Ousmane Sonko en tant que officiellement ministre, premier ministre du Sénégal, ndaxte ni ki suba incha Allah conseil des ministres bu njëkk bu son excellence le président Bassirou Diomaye Faye dinañ ci àgg itam.
Waaw, mais comme li may wax rek, ànd gunge Diomaye.
Waaw, daa mel ni sa concept la de.
Waaw, ànd gunge Diomaye, maanaam que Sénégalais bu ci nekk sa sentir être Diomaye. Sénégal toll la, ku nekk am nga sa waar, da nga war a bay sa waar. Parce que état lu mu ñu mën a defar rek mooy que ni xam nga état dañ ko dénk suñu alal, dénk ko suñu lépp quoi, suñu sécurité, dénk ko suñu lépp. Te ñun li ñuy waxtaan nii ci ànd gunge Diomaye bi la bokk, parce que ça menace notre sécurité. Waaw, ça menace notre sécurité souveraineté, tu vois. Donc bu kenn ku ci nekk rek defee sa waar rek, bayee sa waar rek, war naa am yan wi dina oyof te dinañ teel a àgg fuñ jëm.
Am na solo. Abdou Khadre Coulibaly, tey jii passation de service ou bien bu premier ministre sortant beeg premier ministre bu bees bi, Ousmane Sonko, Sidiki Kaba, demain incha Allah on va procéder ak li nga xam te ne mooy conseil des ministres bu njëkk bu Bassirou Diomaye Faye. Donc jàngat gi lan la? Liggéey ba tàmbali na la fi mu toll nii?
Waaw, liggéey bi tàmbali na, dafay nekk rek le point de départ de la rupture qui est tant vendue aux Sénégalais, mais également tëralin ak doxalin yu bees yi nga xam ne moom la ñu fas yéene yore réew mi. Ndax bu ñu fàttalikoo, le premier ministre Ousmane Sonko da daan faral di wax ne ñoom anti système lañu, te dañu bëgg ñëw dindi système bi fi nekk. Nee na système bi nag nekkul ay nit, mais ay tëralin la yoo xam ne dafa nekk ci anam bi ñuy yoree réew mi. Tëralin yooyu nee na nga xam ne moom la ñuy doxal boobook léegi ay décennies yu bëree bëri, ku ci ñëw tëralin yooyu yóbbaale la ci yoonam. Am nag ñoo xam ne jot nañ ci résister. Nee na tëralin yooyu day ñëw ñu changer ko. Changer ko ba nga xam ne fléau yi nga xam ne ñoo nekk ci biir tëralin yooyu noonu yëpp, muy wàllu corruption, muy yàlla wàllu mauvaise gouvernance, muy ak yeneen doxalin yoo xam ne nekkul loo xam ne dafay jëmee réew mi kanam, ñu écarter ko daal di fiy teg loo xam ne sénégalais dinañ ci gis seen bopp.
Am na solo.
Ci nu mu gën a gaawee. Maintenant nag loolu ci ay wax la nekkoon. Sénégalais yi jox nañ ko opportunité pour mu mën a expérimenter li mu xam ne moom la daan wax. Donc c'est l'occasion, maa ngi ko doon wax tout à l'heure ci benn tribune, ma ne jox nañ leen, souvent dañuy wax ne amuñu temps de grâce. Ma ne non, am foog ñu am temps de grâce. Xanaa duñu ñengoo wala ñu luxus li ñuy def. Ce n'est pas possible. Il y a un gros chantier boo xam ne moo leen di xaar et je crois que ils auront besoin de temps pour faire le travail.
Abdou nuyul ko Abdou Khadre.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Kooku Jibi.
Waaw, maa ngi nii, asalaamaaleykum.
Waaw Jibi, ñu ngi leen di siyaar.
Delloo siyaar ku baax. Tur bi naka la ak foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee Paris.
Ana waa Paris, ba ñëpp a ngi am jàmm?
Jibi, émission bi bu koor gi jeexee dinañ ko namm de, moo ñu wettali guddi gi quoi.
Ah bon, ah kon nag du jeex benn yoon.
Ñun liggéeykatu guddi yi.
Macha Allah, yéen a ko tax a jóg sax.
Dañoo amoon ñaari point yu suñu souligné rek, bëggoon ko.
Ayca, bisimilah, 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 yaa ngi ci biir.
Te kilifa maa ngi koy nuyu lu bari bari. Kilifa. Ak Abdou Khadre mu ngi doon teg benn point bu am solo tout à l'heure là.
Macha Allah.
Mais xam naa bàyyiwuñ ko mu développé.
C'est ça.
En fait lu demee que ni comme di dëkk bi ñun ñëpp dañuy dund à l'étranger, waaye ce que je veux dire, donc daa am loo xam ne dëkk moom pour ñu defar ko faaw moom ay bunt, am ay règles, am ay loi.
Loolu dëgg la.
Loolu dafa am solo ci réew moo xam ne dañoo bëgg mu baax quoi.
Dëgg la.
Ba pare suñu njiit yu bees yi nañ bàyyi xel fossoyeur yooyu noonu nekk fa, fossoyeur yi ne ci réew mi. Nekk ñoo xam ne dañ faa jël ay, dañoo jël as xaalis askan wi, buñ leen lijjantiwul bàyyi leen bët ak xel, luñ liggéey ñu yàq ko de.
Loolu dëgg la.
Bu boobaa defar réew mi du yomb de. Parce que tamit c'est des gens yoo xam ne ñu ngi foofu, mais li ñu fay bëgg a nekkee mooy lu gaa yi defar rek ñu jóg yàq.
Loolu de baaxul.
Te nag dañoo am doole de, dañoo yor xaalis. Xam nga ko yor xaalis moom day mën a nekk ci wet gi di yàq, booy defar day ne ci wet gi di yàq.
Nañ ci bàyyi xel.
Loolu nañ ci bàyyi xel, incha Allah. Jërëjëf.
Jëwriñ Ndiassé, siyaar nañ la lu bari.
Yàlla yàlla nangu siyaar. Yàlla yàlla nangu siyaar.
Jaajëf, jaajëf.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex.
Amiin, yàlla na yàlla defal jàmm. Cant ak ngërëm.
Waxtaan yi am na solo nag, mais débat yi dañuy teg yëpp ci taabal ji rek di ko waxtaanee.
C'est ça.
Amul ay affaire de du racisme, du dara, tu vois, c'est juste pour nekk tamit seen nekkin gën faa ñoŋ daal.
Amul tabou, C'est ça.
Dëgg la, am na solo. Jërëjëf, en tout cas.
Gis nga Jibi.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Merci
Donc déjà
Dama bëgg a rebondir ci li muy wax.
Waaw, xam naa Tanor di nga joxe sa numéro après, ndax maa ngi gis ci commentaire yi am ñoo xam ne nañ bëgg nañu jàppale Tanor ci.
Waaw, si.
Donc après di nga joxe sa D'accord.
envoyé numéro. Ci sama Messenger.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi, na nga def?
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, bu baax, maa ngi lay siyaare.
Delloo siyaar bu wér. Tur bi naka la ak foo ñuy woowee?
Oui, foofu la Sénégal 7.
Waaw, Sénégal 7, yaa ngi en direct même.
Voilà, très bien. Vraiment dañuy rafetlu seen jotaay bi d'abord en premier lieu.
Jërëjëf.
Parce que jotaay bi lu ma ciy lire, souveraineté laa ciy lire. Parce que jëwriñ, il est exceptionnel. Je me présente, je suis le peintre depuis Kaolack. Il faut fan yëpp dama lay woo. Mais maanaam jëwriñ booy dégg li muy wax, souveraineté spirituelle sax moom lay jéem a incarné. Te gis nga, mënuñoo développer tant que sukkandikuwuñ si suñuy ressource naturelle li ñu doon ñu koy génn di ko exposé. Loolu mooy doon culte, loolu mooy doon lu mooy doon valeur finalement, mooy doon or. Mais grand moo allo Sénégal 7.
Yaa ngi
Moo wax la benn anecdote, mais la benn anecdote.
Ayca, bisimilah, très
Sadio Mané am na benn trophée bi ñu ko jox. Xam nga ay valeur, maanaam ni ñu yaree, maanaam ni ñu ko yaree fii Sénégal, valeur yooyu la yóbbu ci tubaab bi, incarné ko foofu. Tubaab bi xamuñ loolu, mu doon lu extraordinaire, ñu jox ko trophée. Moo wax la benn affaire tamit nga, souveraineté alimentaire, tant que nekkuñ ci loolu, c'est la seule solution boo xam ne on a des terres, on a de l'eau, ñàkkuñ dara. Man damay bay naa ko. Damay bay soble, damay bay yëpp, dama koy bay. Mais xam nga lu suñu problème majeur?
Lan la?
Clôture ak ndox, clôture ak ndox, parce que noor bi gars yi dañuy bàyyi seen jur yi, mënuñ ko dundal. Léegi nag bu ñu leen bàyyi noonu, verdure boobu noonu, jur bi day mel ni drogue si moom. Loo ñàkk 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 ñàkk, après day ñëw ñaay tool bi. Malgré dañuy def ay effort, dañuy récolter, mais day difficile. Mais imagine nga fu ñuy jox clôture bu baax, jox ñu ndox, mais on va travailler kat ba ngeen gis ne c'est pas possible. Mais léegi lu may yónnee ministère de l'Agriculture, il a dit qu'il va aménager 300 000 mètres carrés. 300 000 mètres carrés moo ko wax. Mais loolu bu ko defee suñu waay, vous verrez que ne xool, ils vont réussir, wallahi azim. Idée yaa ngi fi. Il suffit seulement di xoolal, d'autant plus dama yóbbante les patriotes, dama yóbbante les patriotes. Il faut ñu def des modules d'entrepreneuriat. Adduna bi, allo.
Oui, ñu ngi lay dégg bu baax.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Adduna bi, pour nga réussir dans la vie, parce que entrepreneuriat dafa baax ci doomu aadama. Entrepreneuriat mënoo def, am na y a des modules yoo xam ne boo ko defee dans la vie, mënoo échouer. Boo échouer rek, kon xam nga da ngay dem ba benn sax da ngay ruus, da ngay toog wéet mat sa baar, nga xam ne ci yow la. Parce que on t'a teg na ci piste yëpp. Loolu laa amul may parti pour l'instant. Kilifa, maa ngi lay baax di remercier, di féliciter, macha Allah. Te xoolal, d'autant plus lii mooy débat d'idées lañ toll, on a dañoo toll ci débat d'idées. On a des idées. Dégg ngeen lu waa ji wax noonu, le fabricant de maillot là. Mais kooku ku ko épaulé woon kooku, c'est extraordinaire. Souveraineté alimentaire, souveraineté artisanale, loolu xoolal, loolu moo si soxla, il faut ñu nekk ci. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ah, yow mi ñu doon woo comme ñeneen ñi.
Il m'a appelé hier ou avant-hier.
Macha Allah.
Ba incha Allah nee na ma bu ma dugg see Kaolack rek, invité na ma ci ay toolam.
Macha Allah, pour nga dem xool.
Tellement que cette émission daf ma yóbbu feneen foo xamante ni vraiment ça m'a permis de mieux comprendre que ni Sénégalais bi soxlawul lu dul accompagnement.
C'est ça.
Comme ni ko jëwriñ di waxee, ni ko Abdou Khadre di waxee saa su
Te tey am na ku lay feelu fii sax, Maymuna, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, moom suñu xarit la en Espagne. Nee na le gouvernement subventionne les qui embauchent des jeunes Des formations, propose des formations gratuites dans toutes les mairies.
Mais les employeurs Et c'est dans tous les pays.
Donc c'est ça, foofu la ñu war a toll. Si vous êtes entrepreneur ou indépendant en Andalousie, la cotisation pour les indépendants est de 60 € au lieu de 300 euros.
Mais Djibi.
Donc c'est lii la ñu soxla. Yéen ñëpp yéen a ngi génne seen xalaat.
Mais Djibi, Ñoom dañuy topp seen doom yi ba ci yeneen réew yi di leen financer.
C'est ça, c'est ça.
Accompagner leen.
Di leen accompagner.
C'est ça.
Tey jii, toutes les entreprises françaises, toutes les entreprises françaises, elles sont financées par Seen fépp fu ñu nekk, seen école yeeg yëpp.
Ak seen doom yi. Seen doom yi. Seen école yi, école
C'est-à-dire Un gouvernement doit accompagner son peuple.
Abdou, yaa ngi doon wax ma dagg la. C'est important. Abdou Khadre.
Kii dugg léegi, ki ko jiitu.
Waaw.
Dafa doon wax ne Warul am tabou ci débat yi concerné Sénégalais yi. Ba doon wax ne Sénégalais raciste wul. Mais effectivement, loolu tax ñu naan Sénégal pays de la teranga.
Raciste wul.
Sénégalais doo gis mukk étranger bu ñëw am lu mu soxla, même bu fekkee ne amu ko, du la gàntu. Dina am nu mu waxtaanee ak yow si njëkk ak teranga. Waaw, mais maintenant bu fekkee ne ñun suñu réew, da nga gis ne da nga fi xat.
Kooku la ñuy njëkk a jàppale sax.
Moom la ñu njëkk, moom la ñu gën a jàppale.
Gars yi, 10 minutes moo ma dese nag. Xam naa dinaa ko def.
Rapidement, Djibi. Bu donc loolu bu amee, dañu war a teg le débat, dañu war a poser le débat.
Très rapidement, Abdou.
Ñu wax na waxtaane ko.
Waaw.
Ça gis nga looy nekk souvent di ko contourner, di ko contourner. Bu ëllëgee moo lay indil problème boo xam ne pour nga régler ko du jafe lay doon. Exemple, di nga gis ne pendant depuis suñu indépendance, xam nga ñu ngi doon wax ne système bi ñuy gouverner réew yi baaxul. On parlait souvent d'élite, d'homme d'État. Mais loolu kasewuñu ko tey. Quand le peuple sénégalais a compris qu'il doit prendre son destin en main, mais il s'est battu depuis plusieurs années maintenant.
Allo, salaamaaleykum.
Voilà, mi ngi noonu, asalaamaaleykum.
Allo.
Oui, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Allo.
Allo.
Maaleykum salaam, Djibi Sarr.
Ayca.
Waaw, André Modou Ndaw.
Ah, André. Plaisir bi dégg la, André.
Ambassadeur bi dugg na.
Waaw, yaa ko waxoon de, yaay tëj.
Allo.
André, ndekete yaay tëj de, xaw ma ko woon.
Waaw, en fait xam naa réseau bi moo neexul, mais kontaan naa vraiment di sant gars yi, di sant internautes yi ci kóolute bi.